Nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen nag tey seen émission talaata bi di fas yéene nag gunge leen ci li nga xam ne moom mooy seen émission asi toogal te xam ne réew mi dafa jaxasoo toogal nànk di bàyyi nag soxna Mati mu daal di ñëw ci li nga xam ne nag ci gaaw ci gàttal King Ananas ak Dream Cosmétique ñoo leen may seen émission Kouthia Show.
Abou Mouhamed di la nuyu bu baax a baax te di la ziar, waaye noonu laay këfee nuyu àdduna wërngal këpp comme ni ma koy waxee saa su ne. Ginnaaw wax mu yegg sax nag yàlla la neex. Laataa ñuy door dañuy santaat julliwaat sëlmalaat ci sangu sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba suñu yaakaar yi tey ak suba. Waaye ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloog téléspectateur Futurs Médias di leen présenté suñu produit yanj yi nga xam ne moo nekk ci table bi. Damay daal di door ci ak yéen nag ci li nga xamante ne bii mooy boisson bi nga xamante ne mooy King Mos Mosaat. Tarkaal la nee naa la fi jamono tollu dafa daal di yëngal gësam, ndax li nga xamante ne mooy King Cola am na li nga xamante ne mooy King citron, am na King ananas, am na King li nga xamante ne bii mooy orange. Tànn sa bu la neex la, yaay xool bu la ci neex rek. Te non seulement waxuma la boo ko naanee lépp loo mënta di lekk ni ngay digérer, mais waxuma la xet neex gi mu neex rek dafa daal di ëpp tuur yi, ngénte yi, kër yi. Te waxuma la sax nag dara, waaye bouteille bi dafa daal di sakkan, macha Allah, famille bi yëpp mun nañ ci daal di naan, daal di dégg li nga xamante ne bii mooy jàmm. Te boisson la boo xam ne dafa ànd ak dafa am énergie, boo tayalee sax boo ko naanee da ngay daal di sawar. Daw leen gaaw jënd ji li nga xamante ne bii mooy King, yéex ñàkk la tudd mos mosaat. Waaye ma daal di dugg ci sama gaamu parfum bi nga xamante ne nee naa la fi mu yëgsee la xel yi dal, ndax bu ñu nekkee ci jamono nawet dañuy xam ne kër yi dafay faral di sëcc, ruq yeeg ruqaat yeeg douche yi, macha Allah, foo leen ko daal di pompe rek xet gi dal daal di neex ci biir kër gi. Ba tey yemul foofu, ni mu amee li nga xamante ne bii mooy parfum pour kër yi, noonu leen indilee li nga xamante ne pour corps la. Xale mun na ko jël, mag mun na ko jël, ndaw mun na ko jël. Daw leen gaaw jënd ji ko, mi ngi ci marché yi te macha Allah mun na nekk ci pochette, mun na nekk ci li nga xamante ne bii mooy poche. Foo leen di dem rek boo xaale leen yóbbu ko, ndax ku nekk xam na ne xet gu neex baax na ci góor, waaye baax na tamit ci li nga xamante ne bii mooy jigéen. Sama savon yi nga gis nag mooy savon spring bi nga xamante ne boo ko sangoowee feex gi ngay feex du jël sax ngay laal diw, macha Allah, sa teint dina tàkk, dina nes nes te dina la bàyyi ak xet gu neex. Ba tey li ma ci gën a neex ne mooy antibactérie boobu nga xam ne moom ngeen daal di gis, ndax buñ nee jamono nawet picc dafay daal di bëri ak tache ak xam, te boo leen jëlee li nga xamante ne bi mooy savon bi dina dindi lépp lu mu fekk seen yaram, daal di leen di bàyyi ak xet bu neex. Ba tey yemul foofu, dañoo dugg ci li nga xamante ne bi mooy troisième. Fi mu nekk nag gaa yëpp ku nekk tiit, waaye ak sama gel yi ngeen daal di jàkkaarloo nag day déterger vite fait. Jël leen gaaw, waxuma la sax bu la déterger say loxo, mais xet gu neex gam lay bàyyi rek beneen affaire la. Daw leen gaaw jënd ji ko, mi ngi ci marché yi. Waaye damay jaajëfal bu baax a baax sama sponsor yu yànj yi. Peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Boo leen amee émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yànj yi. Abou Mouhamed nag dëgg neexul, waaye temps yi sa loxoom ci foofu.
Ah, dama seq yow ay loxo ci soos. Bàyyi leen seen wax yi, man du ma seen morom de. Wala ma ay loxo ci soos. Magam jëm sol grand bu ne ko sa loxo ngi ci diine gi, sa loxo ngi ci leneen, nga sa loxo ci soos.
Loxo bu
Yaa xam ne bu ma ci soosal laa wax, seen soos yooyu man xaw ma ko. Nee ma rek fu mu ne yaa ngi saf diine, yaa ngi saf kilifa. Loo may soosalee ay mbaxal ay loxo ci soos?
Saf diine kay moo tax, parce que xam nga ne carrément loxo bu ne ci soos kay dafa daal ne, parce que fan yi say jeeseer moo ma yëm.
Ñëwoo ko jëndoo ko, kon bu ko commenté.
Nga ne?
Ma ne ñëwoo ko jënd ko, kon bu ko commenté.
Ku koy ñëw di jënd moo tax ma ne la sa loxo bu nekk soos.
Yow mi nga xam ne yaay ñëwkat bi, yaa ko waroon ñëw kay, yaa ko waroon jënd, ñëwoo ko kay, jëndoo ko, loo ci lu koy loo jëlee sama loxo dugal ci soos.
Man yow duma la ñawal.
Waaw, baax na. Kat may lu sa musa ñawal sama soxna jaawale ko moo sa tayukaay dem tayoo ko cere mu kenn rey. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show. Bu ñu jullee ci Yàlla suñu borom, sant ko, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, njabootu yonent Yàlla Yeesu Christ borom xel mu sell mi, ñëpp ñu ngi leen ziar sur l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux. Njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp ziar nañ leen, di ziar tamit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla fi yàgg te wér. Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kaddu kër ga tamit, yàlla ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, yàlla na Yàlla gudda fanam, ak Pape Malick Sy bi yoroon kaddu kër ga, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, Serigne Pape Mahi Niass, xalif bu Medina Baye, Serigne Mame Abdoulaye Thiaw, xalif bu Laayeen, Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass ca Léona Niassène, yàlla na Yàlla gudda fanam. Imam Cheikh Cissé ca Medina Baye, Baye Hadi Thiam tamit ñu ngi koy ziar ci Medina Baye. Serigne njabootu Serigne Cheikh Bekay Kunta foofu ca Ndiassane, ziar nañ leen. Serigne Abdourahim Seck, xalif bu Thiénaba, ñu ngi koy ziar. Thierno Bachir Tall, xalif Omar Yeni, ak doom ja Cheikh Omar Yal na Yàlla guddal seen fan. Njabootu Serigne Mouniru Jegéen bu Serigne Amadou Baro Jegéen, ñu ngi koy ziar ak Chérif Khaya Aydara ci Nimzaat. Njabootu Serigne Mouhamadou Lamine Ngom, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci Medina Gounass, Serigne Youssoufa Mbaye xalifu maam Cheikh Mbaye, Serigne Mansour Cissé xalif bu Pire, Serigne maam Abdou Dramé xalif bu Nand, Alaaji Modou Maam Cissé xalif bu Jaamal, Cerno Madani Tall xalif bu Cerno Mountaga Tall. Njabootu Cheikh Moussa Camara, Cheikh Moussa Cissé borom Cheikh Moussa Cissé, ñu ngi koy ziar, borom Njambe, borom Daarum, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Cerno Abdourahmane Bari xalif bu Bogol, yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Sama baay sëñ Abo Falilu Mbàkke xalifu sëñ Fallu Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëñ Abo Mbàkke, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram, mu yàgg fi lool ci jal bi, yàgg ñoo jiite ci li nga xam ne nag moom mooy ci njabootu sëñ Fallu Mbàkke. Ziar nañ tamit sëñ Fallu Mbàkke docteur ci zahir ak ci baatin. Jëwriñ Moustapha Sène laay jël nuyoo ba teg ko ci loxom. Cerno Sama Sa Morabe di waaliyu Kaamin nekk ci Fuuta, yàlla na Yàlla guddal fanam. Imam Fansou Bodian xalif général de la communauté Joola, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Góor gi Samba Ndiaye mooy représenté xalif général bu Tiwaawan foofu ca Ziguinchor, yal na Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Cheikh Saliou Mbacké xalifa sëñ Saliou Mbacké, yal na Yàlla gudd fanam. Di ziyaara tamit bu mag, ziyaare boo xam ne nag amul ab waaye sori lool si ñun, ci Cheikh Baye Seynabou Fall xalif général bu Kosi. Moom Cheikh Baye Seynabou Fall, yal na Yàlla gudd fanam, ma nga ca Kosi, yal na ko Yàlla may fan bu gudd, may ko wér gu yaram, uuf ko, uuf njaboot gi yëpp ci barkeem, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ibra Khoudia Mbacké xalif bu Serigne Mandoumbe Xaban borom baati, ñu ngi koy ñaanal tamit kendalu jàmm. Cerno Bokar Alpha Ba nekkoon waaliyu Kaamin dëkk ca war a fonde, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Cerno Mamadou Hadama Gay nekk ca Ñànk Idi, Alaaji Mouhamadou Gay nekk ca Mbour Tefesk, Serigne Habib Gay muxaddamu sëñ Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye ñu ngi koy ziyaare di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Sama xel dem na ci sama baay ji Cerno Hamdou Rabi Ndiac nekkoon kilifa diine bu mag, waaliyu Kaamin ca Fuuta, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mama Sugu Waadaan ziyaar nañ ko, di kilifa diine bu mag tamit, di waali bu mag nekk ca dëkk ba nga xam ne moom mooy Waadaan. Alaaji Seydou Sow sopp sëñ Fallou dëkk ca Passy. Sëñ Abdou Karim Mbacke bi nga xam ne nag ma nga ca Ndindi, ñu ngi koy ziar, di ziar tamit Modou Fleur nekk ca kër ga. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean, Abbé Roger ak suñu yaay bergère yu tedd yi nga xam ne ña nga ca Popenguine, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér yaram ci barke yonent Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique, marraine équipe Kouthia Show, yal na Yàlla gudd fanam. Serigne Mansour Charles, chef religieux dëkk ca Budi, waaye tamit moom lañu dénk suñu yaay Adja Kine Si. Adja Kine Si nag doom la ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi ñuy jooy ba tey noppi guñu, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, Alaaji Tafsir Sakho Iliman borom muuñ ga, waxtu bi daan na fekk mu toog lu ñu seetaan, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Imam ratib bu Banjul Alaaji Aliou Maska, yal na Yàlla gudd fanam. Alaaji Haala Mbaye dëkk ci Sarakunda di Gambi, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam, sama baay ja nga xam ne mooy góor gi Ablaye Ñang, jànkatu xasaay la woon ci jamono Serigne Touba, dëkkoon ca Ndar, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana yi gën a kawe. Njabootu waa Daaru Rilwan, njabootu Alaaji Basiru Touré ca Daaru Rilwan, waa Medina Salaam, njabootu Serigne Xëyru Touré, Serigne Mansour Ndiaye Baye Fallou, Sëñ Fallou Touré, yal na Yàlla gudda fanam. Ñuy ziyaara tamit Serigne Bara Cissé nekk ca Jaxaaw, moom tamit Serigne Bara Cissé, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram ak njabootam yëpp. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sët la ci Cheikh Ahmed Tidiane nekk ca Pikine. Serigne Hadi Cissé Touré ca Fass Touré, ñu ngi koy ziar. Njabootu Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waliou Kamin, xalifa maam Abdoulaye Sow ca Dagana, Alaaji Mouhamadou Aysata nekk xalif général bu Guet Ardo, yal na Yàlla guddal fanam. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye xalif bu Luubudu Kër Momar Sall, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Njabootu Alaaji Mbàkke Tandian ci Medina Tandian, yal na Yàlla guddal seen fan. Alaaji Mansour Mbaye xalifa Alaaji Amadou May Maodo, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom mi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Amadou May Maodo, yal na Yàlla guddal fanam, dina ñëw ci moom ci kanam tuuti. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr xalifa fa Alaaji Moustapha Sarr nekk ci gin ginnaaw, ñoom ñëpp njaboot gi ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Suñ fi tollee nag suñu xel day dem ci imam Sarr bi nga xam ne mu nekkoon ci HLM di jiite ajjuma, tabaski, korité foofu ci HLM te dëddu àdduna, yal na Yàlla def mu xippee ci àddina gën a kawe. Waaye suñu xel dal na ci doom ji nga xam ne mooy docteur Mbacke Sarr, buñ ko xilee rek, buñ ko gisee rek suñu xel dem ca baay ja, ca yar ga, ca teggin ga, ca mokkal alxuraan, waaye ca yiw ga, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye ñuy ziyaarate ni Serigne Abdoulaye Diagne Kang ca croisement Ngoundiane, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Cerno Alassane Mbaye taalibe Cerno Alioune Thiam, Cerno Alioune Thiam nag mooy waali kaamin bi ma nga ca war a soogi, yal na ko Yàlla defal kenn dalu jàmm. Di ziyaara tamit xalif bu Mata, xalifa Alaaji Mactar Dramé, xalif bu Dramé ndimb, moom tamit yal na Yàlla guddal fanam. Alaaji Cheikh Baba Jong, fii sa Alaaji Baba Jong mu xadam la ci Seydi Hadji Malick Sy.
Ca Podor, quartier Ndiobène, yal na Yàlla gudd fanam. Serigne Ahmadou Seck, xalif bu Alaaji Set Seck, nekk ci Xurdaan, département bu Koungheul, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Sama papa, sama xarit Cheikh Mahi Cissé bu Aliou Cissé, porte parole bi mu dina bàyyi, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Abdoul Aziz Diaw nekk ca Thiès, moom tamit sant bu bees dafa am, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Cerno Bari Fat Fat ca Gambie, ñu ngi koy ziar. Maam Abdoulaye Kébé, moom tamit doom la ci Serigne Babacar Kébé ca Cambérène, yal na Yàlla gudd fanam. Serigne Medoune Boy dëkk ci dëkk bu ñaan Wañang, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye Serigne Djili Samb, marabu chef religieux ca quartier Samba Lobé, yal na Yàlla gudd fanam. Waaye tamit di ziare imam Mansour Seck ca Yëmbal, xale la waaye professeur arabe la, yal na ko Yàlla may fan bu gudd. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dinguiraye, xalifa Serigne Matar Gadiaga, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn lu jàmm ak fan bu gudd. Cerno nu mu tudd waa ci ma xambaxoon nga xam ne jaxate jaxate yi ñoo fa nekk foofu, mooy seen cosaan, yal na yàlla defal jàmm. Alaaji Baaba Lamine Niass nekk ca Parcelles Assainies, toogal fi njabootu Baye Niass, moom tamit ñu ngi koy ñaanal góor gi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaliw kaamin bu sotti ngi nii, waaliw kaamin bu maanu ngi nii, waaliw kaamin bu fees dell xam-xam di Alaaji Baaba Lamine Niass, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Delluwaat di gërëm suñu Baye Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Kosi, moom tamit yal na ko Yàlla sàmm. Serigne Bakary Niang, ñetteelu xalif maam Cheikh Ahmadou Bamba Niang, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd, ma nga ca Thiénaba, yal na Yàlla gudd fanam. Waaye Alaaji Basiru Fall nekk ca Njàq Fall tamit ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn du jàmm. Di am mbégte bu mag ak contentement bu mag ci Alaaji Seydou Nuuru Ba de marabu nekk ca Paatagalo. Ku baax ngi nii, kii nit ku Yàlla baaxal la. Alaaji Seydou Nuuru Ba nekk ca Paatagalo, yal na Yàlla gudd fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram ca Paatagalo. Sama soppe baa ngi nii, kii xaritu Baaba Maal, xaritu Alaaji Abu Bilal, xaritu diina, xaritu l'islam, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Seydou Nourou Ba ca Paata Galo. Waaye tamit Alaaji Malick Soumaré, moom tamit ñu ngi koy ziar, nekk ca banque Jidda, soppee Alaaji Yet Madeer la. Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal kenn lu jàmm. Waaye tamit di am mbégte ak contentement bu mag nag ci ki nga xam ne mooy suñu góor gi nga xam ne mooy Alaaji Yet Madeer. Alaaji Yet Madeer, wax naa leen ko fii, nee naa ko góor gi yal na la Yàlla defal jàmm. Mu ngi nii sama góor gi, dama koy wane, mooy góor gi nga xam ne mooy nekk ci Njàmbu Fall, borom bona kaara baa ngi nii, taalibe sëñ Babacar Sy ba mu jeex tàkk, yal na ko Yàlla defal jàmm. Kër ga la xaaj fii, njaboot gi fee, diine gi, waaye kenn du jàngal xale yi te weer bi dee balaa ñu ñàkk seen ñaq fenn mu fay leen. Yal na Yàlla defal jàmm Alaaji Yat Madeer. Mbokk yi, kilifa diine yi yal na leen Yàlla sàmm, kilifa diine yi yal na leen Yàlla aar. Ñoom daal ñoom nañ fi dese ci yoon boo xam ne ñooñu mën a teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Mbas yi ngay dégg ak coow yi ngay dégg ci réew mi yëpp, ñoom buñ ci ñaanul ak seen kurus, xamu ñun fu ñu jëm. Ndax réew moo xam ne ñun amutuñu repère ak référence, ñoom ñu nekk fi ñooy suñu repère, ñooy suñu référence, dañuy ñaan yàgg fi loolu te wér. Ah, Macky Sall génnaan na de, Macky Sall de génnaan na. Li muy wax nag, nee na dafa bëgg Sénégalais yi déglu ko. Li Sénégalais yi di ko dégloo mooy day ñëwaat une fois encore baaluwaat àq Sénégalais yi. Kon ñu seeti président Macky Sall ci teeyam ak Macky bu bees. Macky bu bees sàq bi mooy Macky troisième, Macky troisième vague mooy ñëw. Ñu dem seeti Macky.
Mbiye Sall so Allah jaɓi lamtoro ari, mbiye Sall so Allah jaɓi lamtoro ari, mbiye Sall so Allah jaɓi lamtoro ari, mbiye Sall so Allah jaɓi lamtoro ari.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sukkal, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Sénégal coow li bëri na te lii nga xam ne moo am nekkul lu ma gënal. Vraiment, vraiment, damay delluwaat di ñaan rek, parce que am naa ay conseillers ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci li nga xam ne moom mooy santé. Ñu ngi may wax, am na ñeneen ñu may woo téléphone naan ma doxalee nii. Man leen non, déedéet, bu may doxal dootuma bàyyi xel ci li ngeen may conseil. Damay dem waxtaan ak réew mi pour laaj leen ñoom nan lañ ko bëggee ak nuñ ko gisee. Ni ngeen ko bëggee nag laa bëgg ñu xool nuñ koy waxtaanee, parce que vraiment Mauritanie ñoom nee nañ dañuy couvre-feu, ñoom nee nañ dañuy couvre-feu. Waa Mali ñoom tamit neen dañuy couvre-feu. Guinée Bissau tamit neen dañuy couvre-feu. Adama Barrow bi mu xëy woo na ma ne ma sa ndigal lay xaar, noo ko doxalee rek noonu la koy doxalee. Man nag wax dëgg Yàlla, démb yàggul te xam naa ne diirtiir taxul woon ngeen génn. Li ma leen tëjoon lu yàgg moo tax xëy na ngeen génnoon. Bii paa ma bañaat lu mel noonu am, parce que xam naa ne frustration bi góom la boo xam ne dafa wér ci kaw waaye mu ngi sañe ci biir. Ma doon ñaan njëkk rek di waxtaan ak yéen, parce que yéen a ma fal. Man awma ku dul yéen, te yéen tamit amu leen kenn ku dul man. Tey li leen neex laa bëgg doxalee, mooy ngeen may ma tuuti rek ñu.
Ñu ñamaat xool. Ñamaat bi mooy maanaam à partir de temps yi rek. À partir de temps yi, du ma bëgg a jàpp date, mais à partir de temps yi, bu temps yi jotee rek, ngeen xam ne ñu essayé rek quoi, ñu essayé 2 fan, bu doxee ñu wàññi, bu doxul ñu xool ñu def. Maanaam dama bëggoon à partir de temps yi, dama leen di ñaan rek, à partir de temps yi rek ñu commencé sax def couvre-feu bi ay partir de ay partir boo leen tëddee. Waaw, boo leen doxee seen soxla ba tëdd. Parce que ay minuit yooyu rek baax na xanaa, ay minuit baax na xanaa. Bu ma tëjee minuit, tëjee 6 heures du matin, ñu essayé rek. Essayé ah. Waaw, damay laajte rek, dinaa dem assemblée population yi laajte. Mais léegi bu ma demee ba benn heure boo xam ne réew mi ci boppam gis nañu ne affaire baa ngi wàññeeku, parce que waa Mauritanie ñoom nee nañu vraiment ñoom tëj nañu à partir de 20 heures ba 6 heures du matin. Mais man li ma bëgg mooy, parce que xam naa ne am na ñoo xam ne dañ ci bëgg a profiter yàqaale sama politique. Léegi xam lu ñuy def? Tëj tey, noppaliku suba, tëjaat tey, noppaliku suba. Maanaam suba temps yi rek, suñu tëjee benn jour, kon ñu tëj ak comme exemple ñu commencé ko dimanche. Xam nga dimanche ñëppay toog seen kër. Dimanche ma ne léegi dimanche nañu tëj, altine ma ibbi, talaata ma tëj, àllarba ma ibbi, alxames ma tëj, àjjuma ma ibbi, samedi non, samedi xale yi dañuy baali te xale yi ñooy génn. Samedi ma ibbi ba mun a yalang, dimanche ma rappaat ba mun a kalang. Su ko defee jàmm am ci réew mi, parce que bëggatuma jël décision boo xam ne ay conseils ñu ma koy def. Léegi daal li ma xalaat mooy tëj tijji, tëjaat tijji, tëjaat tëj, tëj tijji. Su ko defee ñun ñëpp, waaw, tëj tijji, tëjaat tijji, tëjaat tëj, tëj tijji. Tëj tijji, tëj tëjaat tëj, tëj tijji. Tëj tijji, tëjaat tijji, Azawad tëjaat tijji. Tëj tijji, tëjaat tijji, aja mënu tëjaat tijji. Yërmande tëj.
La suñu borom fëgg bopp bi ba lépp loo xam ne nag lu koy metti la mu tàggoog moom. Suñu yaay ju baax jooju nga xam ne wax dëgg Yàlla nee nañu daal moom nee na daal Abu bi daal mooy soppeem. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu yaay boobu, Yàlla may ko fan bu gudd, daal di koy wéral bu baax a baax. Bàjjan kat yi moom dafa génn àddina, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk, fa mu jóge nag gënal ko fa mu jëm, gënal ko fuuf fa nga xam ne fa la jóge. Kooku nag di soppe sëñ Babacar Sy Mansour, moom tamit di mbokkam ku ko jegeloon, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm ca fa mu jëm. Bàjjankat yi, suñu soppe bi di Elisabeth Biagui nekk ca Ziguinchor, di électricien, moom tamit ñu ngi koy nuyu, nekk foofu ca Senelec, di ko ñaanal kenn dalu jàmm. Di am mbégte ak contentement bu mag ci Malick Omar Bayal Sow, nekk nag ca Lumbul, daal di ngaare Lumbul, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Thierno Seydou Nourou Ba, wax nañ leen ko, suñu soppe la, Yàlla ko Yàlla may kenn dalu jàmm, defal ko jàmm. Di amaat mbégte ak contentement bu mag ci képp ko xam ne yaa ngi bàyyi xel ci émission Kouthia Show. Di ñaanal tamit suñu xarit bi di Marina Mathiana, Marina Mathiane, moom tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal kenn du jàmm. Madame Baro nekk ca Ziguinchor, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Elisabeth Biagui moom tamit wax nañ leen suñu soppe la, mu nga foofu. Mbokk yi, dañuy seeti Ousseynou Darbo. Ah, Baro de bu amee ku ko jaaxal ci guddi yi ñu toll nii, Ousseynou Darbo la. Guddi yi ñu toll nii ca Gàmbi, góor gi nga xam ne mooy Ousseynou Darbo ma ngay yëngal Gàmbi, boolewul dara ak wax. Moom ak Darbo nag ñoo àndoon ca commencement ba, ñu dem ba ci cëppaandaw ba, ñu ne ko génne, mu génn ca gouvernement ba. Léegi nag ber na yoonam, te yoonam gi nag wax dëgg Yàlla ñi ko ci gunge bëri na. Ñu seeti Ousseynou Darbo.
Ousseynou Darbo, yaa yëngal gësam ba Gàmbi yëngu. Ousseynou Darbo, yaa yëngal gësam ba Gàmbi yëngu. Ousseynou Darbo, yaa yëngal gësam ba Gàmbi yëngu. Ousseynou Darbo, yaa yëngal gësam ba Gàmbi yëngu.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa. Réew dafa nekk dëkk la, réew du caaxaan. Doo ñëw rek caaxaan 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 nii, déedéet. Réew mag moo ko yor, xale du ko yor. Moo tax xale dafa war a xool ni mag di doxalee, mu ànd ak moom. Waaye nga ànd ak xale, mag uuf la, nga dem ba ci biir nga gis sa bopp di puus mag. Mag bu amee fula dafa puus. Hey,
Boo leen ma ñamee xam ne ñam ngeen lu neex. Ndax liggéey danga ko mën, dangay bugg sa liggéey, nga def ko sa liggéey. Waaye nga xool nii ba ñëpp ne fii nañu xool, nga klaxonné, ñu ne danga dem right, nga dem left. Nga dawal oto, dugg ci oto bi, nga klaxonné pin pin pin. Ñu ne foo jàdd, nga ne ndeyjoor, nga klaxonné pour nga pada, nga jàdda ndeyjoor, nga jàdda càmmoñ. Man ku waay mel noonu duma ànd ak yow. Gambie nag suñu buggee ci jafe-jafe yi ñu nekk, dañuy am fula ak fayda, ndax dëkk la boo xam ne dafa neex a defar. Dëkk bu ndaw la, waaye dëkk bu mag la. Àddina nag boo ci nekkee dangay demal sa boppa, gëm sa boppa, am fula ak fayda, nga gëm sa boppa. Waaye doo dem nga wéeru ci dëkk jàmbur. Kooku bu ne ndeyjoor nga ne ndeyjoor, bu ne càmmoñ nga ne càmmoñ. Xanaa yow ñooñu lan la? Hey, because it's brain ni da nga am sa xel, dañuy jànga, ñun dañuy jànga. Lan la? Cause business problem, because it's this is a problem. Dañu war a am suñu fula ak suñu fayda. Yow da nga waxoon da nga ñëw ñam. Bu neexee da nga bàyyi, bu naxaree da nga bàyyi, parce que ba nga door loolu nga waxoon. Ah, nga ñam mu ne nga ne da nga dëju, da nga riiju, waaye doo ko riij fii de, parce que ñun dañu taxaw te ba Gambia dootuñu bàyyi xale yu jógee fale parang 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 parang. Ay xoy si sa si loolu jeex na. Ñoo moom suñu Gambie, nañ ko defar. Ñi nekk ci diaspora bi, because il faut ñu xam ne ñoom ñu ngi ca diaspora bi, waaye ñoom ay doomu Gambia nañ, dañu war a taxaw te ba defar Gambia. Gambia dañu ko war a defar because hey hey.
Bara wàccal daa ko yegg, bara wàccal.
Waay waay.
Bara wàccal daa ko yegg, bara wàccal.
Amin waay, amin.
Bara wàccal daa ko yegg, bara wàccal.
Amin ya rabbal amin waay.
Daa ko yegg, bara Bara wàccal daa ko yegg, bara wàccal.
Waay, amin waay waay. Amin ya rabbal alamin.
Wàccal daa ko yegg.
Ooy, amin waay.
Bara wàccal daa ko yegg, bara.
Ooy, amin waay.
Bara wàccal daa ko yegg, bara wàccal.
Balaa ma dee ñu ne góor gi mag la. Réew yu baax yépp ay góor gi ñoo ko defar. Sénégal ñu ngi jooy seen góor gi. Nee nañ démba bu doon tey góor gi du dem. Waaw, léegi ngeen am góor goo xam ne moom soxlatul dara ci mbiru àddina. Man lan laa namm? Xanaa gudd fan laay namm ak wér gu yaram, waaye nammuma dara. Ni ko xale yi waxe saala ya ndeer. Xam nga li ma bëgg wax, ñu ñoo mun a téye suñu Gambie, ñu defar ko mu neex. Bu njëkk ba booy dem Gambie, Sénégal bu ñu doon ñëw Gambie, dañuy mel ne yaa ngi dem United States. Commerce bi dem dugaaga diggante bi, ñu wàcc lépp lu bari mu wàññeeku. Waaye léegi xoy, because c'est seen problème. Yow nga taxaw rek ne yàcc ne yasar sa yasar gan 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 gan. Ah, loolu xewi na. Man paa nandite laa de. Boo leen ma ñamee di ngeen xam ñam ngeen góor gu am solo te mën liggéey te buggu liggéeyam. Léegi paa yi ñoo xew, xale yi xewi nañu. Ah, comme que xale ñoo war a doxal, doxaluñu, nañu indiwaat paa yi. Ñun paa yi namuñu dara. Kon képp ku am paa war a paa yi ak góor yi, te góor yi bëgg a nekk ay paa, na ngeen jàppale Darboe.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Hey, paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal.
Hey, paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal.
Hey, paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Parti paa yi.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Parti paa yi.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal.
Hey, wooy, paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal, nañu bàyyi.
Hey, paa yi doxal.
Nañu bàyyi paa yi doxal.
Waaw way, paa yi doxal. Way paa. Kouthia Show di gërëm bu baax képp koo xam ne yaa ngi seetaan, di nuyu tamit suñu yaay ju baax ji di ajaratu Yaamu Ndaw Mbuub nekk ca Kaolack, di ko ñaanal kendalu jàmm, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Ajaratu Yaamu Ndaw Mbuub nekk ca Kaolack, suñu soppe boobu, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ca Parcelles Assainies ni mu unité 1. Ñu koy ñaanal Rémi, suñu xarit boobu di Kemi Robeo, Kenny Robeo, suñu xarit la, ma nga foofu ca dëkk bi nga xam ne moom mooy ca Sangalkam. Suñu soppe la, mankaañ la, nee na bëgg na bu baax.
Ci li nga xam ne fan yi daal jëlal nañ ko mankaañi, boole leen ci biir émission yi daal, jox leen seen cër. Nee na moom loolu da cee kontaan, kontaan bu am solo. Sous l'égide de Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, ci ndigalam lay bàyyeekoo ci li nga xam ne moom mooy bés bi nga xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Abo Mbacké Falilou mooy wootee grand cant bu mag. Mu ngi koy amee delloo njukkal Serigne Fallou le 13 ak le 14 août ca Pikine Icotaf, en face banque CBAO. Hommage ba nag ñu ngi ciy defal hommage à Serigne Mame Mor Mbacké Falilou ak soxna Mame Bousso Mbacké Falilou. Ci lañ ciy def nag hommage bu rëy boobu. Ndigal ba nag mu ngi ko jëlee ci sëñ Mountakha Bassirou, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, waaye tamit ci ndigalu baayam sëñ Abo Mbacké, xalifa sëñ Fallou Mbacké yi nga xam ne sama soppe, sama sëriñ, yal na ko Yàlla defal jàmm. Doom ji sëriñ Cheikhouna Mbacké moo ci woote nag bés bu mag boobu nga xam ne mu ngi koy amal le 13 ak le 14 août ci Pikine Icotaf, en face banque CBAO, di ci delloo njukkal sëriñ Mame Mor Mbacké Falilou ak soxna Mame Bousso Mbacké Falilou. Dina ñëwaat ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom la bàyyilee bés bi ak ñi mu ndeyalee bés bi ak ñi nga xam ne ñoom la parrainé bés boobu. Waaye tamit di amaat mbégte bu baax ci madame Ba nekk fii ci service administration bu TFM, borom këram sama xarit Momad Ba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom tamit gis nañu ndéwénal bi nga xam ne nag joxe na ko. Yàlla na Yàlla def at bu ne mu koy tollante, ndax ku baax la. Mbokk yi, démb nag dañuy seeti expert. Expert day ñëw indi ñu li nga xam ne moom mooy xibaar yi. Léegi télévision léegi mu xeewi. Buñ ko jàppee nii, télévision ci boppam mooy mujj xeewi. Li koy xeewal mooy dafa am ñu gën a gaaw télé. Am ñoo xam ne léegi dañu jàppee seen bopp journaliste, jaaruñu seen si. Ñu dem seeti expert, lan la indi ci xalaat loolu. Expert, lan la indi?
Expert dikkati na, expert loo indi? Expert dikkati na, expert loo indi?
Jërëjëf.
Expert dikkati na, expert bari xam-xam.
Sëñ yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye tamit di wax ne dëgg Yàlla, démb am nañu xibaar boo xam ne dafa doy waar. Parce que nit yi, ñi nga xam ne ñooy def tàggee ci rajo yi, ñu ngi commencé ñàkk seen métier. Sama xel day dem ci Ami Soumaré ak ñu bëri ñiy tàggee ci rajo yi nii. Ci kanam tuuti danañ dem changer ji métier. Parce que nit ñi ni ñuy tàggee moo gën a gaaw ka rajo yi. Tàggee ñaari heure la woon, midi et demi ak takkusaan. Waaye léegi tàgge yi ci TikTok yi nañ koy tàggee ak ci statut yi. Nit ñi dañuy tàggee koo xam ne deewagul. Loolu mooy course à la montre. Xam nga ñuy def loolu. Ñi nga xam ne dañu bëgg gaaw gis visibilité ci seen ay site, ak ñoo xam ne nekkuñ sax ci ay site, dañoo yor seen téléphone portable di tàggee koo xam ne mu ngi dund. Waaye suñu baay ju baax ji de, El Hadj Mansour Mbaye, nga xam ne mooy Sénégal. Suñu baay ji nga xam ne wax dëgg Yàlla, xëy ñëpp xam nañ ne waa Tiwaawan la. Waaye fu mu dugg ñu jox ko cër. Ndax wax ju baax, ndax teey, ndax boole, ndax jubale. Hadj Mansour Mbaye ñaata kilifa la fi jubale yoo xam ne ay politique war ay artiste. Ku jommi war a ku am problème da nga dem ci moom. Te ku mu ci ñaan nag nga may ko. Musuma gis nit yi ne Hadj Mansour Mbaye ñaan na ma, ma daa dee lànk. Déedéet, boo ko defee xamal ne moom ëllëg histoire dana ko nettali. Ndax nit ku dëgg ngi noonu. Sama papa jooju nga xam ne bokk naa ci ñu koy sant bu baax. Ndax ci moom laa tàmbalee toppandoo. Kon tàmbale ci koo xam ne ba nga ko commencé toppandoo, da nga jël ci ay cof ay soppeem, ñooñu ëlbati ku nekk say soppe. Un homme démocrate. Koo xam ne bi may commencé def imitation, ñu bëri comprendre ñu ko woon. Waaye njabootam ñoo ci njëkk adopté wu ci man. Ànd ceeg man. Tabaski bu jot doomam tekki xar jox ma. Korite bu nekk doomam def ko. Ndax cofeel bi mu am ci man. Suñ papa Hadj Mansour Mbaye, yàlla ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye réew mi tamit da ngay feebar ñu TikTok ko. Nga feebar ñu estati ko. Nga feebar ñu ne diw de dégg naa dafa feebar. Diggante ba nga xam ne yaa ngi hôpital ñu la rip bind la. Di njëkkante course à la montre à l'information, lu ko fi jar?
Dara jaru ko de.
Ñi nga xam ne ñoo ñu dese ci ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo ñuy fàttali suñu démb, jaar jaaru Senghor, jaar jaaru président Lamine Gueye, jaar jaaru kilifa diine yi nga xam ne Hadj Mansour Mbaye bu demee Tivaouane këram la, bu demee ci Sëñ Mountakha këram la, bu demee ci Omar yéeni këram la, bu demee ci njabootu Yeesu Christa këram la. Fépp la am jàmm, fépp la am jàmm. Yow nga bàyyi sa baay biy dund, rey bàyyi jàmbur, loolu dafa ñaaw. Te nag du ci Mansour Mbaye rek de, def nañ ko fi ci ay nit yu bëree bëri. Loolu nag dafa doy. Waaw, boo bëggee nekk journaliste te mu jaral la kay, dama nga dugg centre de formation, am nga niveau intellectuel, dama nga fay ñu wala nan lañuy defee information. Waaye yor sa téléphone rek jàppee ko télé.
Ngénte ngëpp. Te li ma ci gën a metti, nit day am ndam duñ ko publier, nit day am prix duñ ko publier, bu nit amee gàcce ñu la ko fàng, bu nit dee ñu la ko fàng. Dañuy def rip 5 minutes duggaat defaat seen anniversaire, seen yoon nekku ci. Nañ bàyyi loolu. Waaye tamit ci tabaski bi damay am gàcce sax dégg ay Hélène Françoise di wax ne man maa solal Adji Sarr, maa ko takkal or. Koo xam ne ci ginnaaw yéen a fi fitna boo xam ne ay bakkan dañoo tuuru, ngay tiitaroo na kii maa ko solal. Yow tamit nga ne yàcc na yasar, def sa make-up, toog ci kii bi di ñaawal nit ñi. Te bul fàtte ne am na ay doomu jàmbur yoo xam ne ci génn googu ñu génn ci lañ leen faat, te doxuñu woon, demuñu woon, dañ leen faat ci erreur. Xanaa loolu sax nga bàyyi ba mot 2 at ngay soo génn ci télé yi, ci statut yi, ñuy wax jigéen ni yow naan maa ko takkal or, maa ko jox xaalis mu jënd xar. Il faut que ñu mel ni ñooñu nekk ci bitim réew, ñooñu ñuy jéem a wat ñu arrêté leen. Président Macky Sall, li ngay wax internet bi, il faut ñu xool. Da nga war a xool ñi nga xam ne defuñu naka sul noonu, nga leen ràpp ci kaso bi. 11 nit war a ñaar yoo xam ne dañoo faatu ci ay manifestation, te yow nga indi coow li, nga génn tekk ci statut yi, dugg ci internet bi, def sa maquillage, make-up, takk say or. Ah, loolu lay, yow loolu ngay décorer, yow loolu mooy sa ndam, yow pour yow. Yow loolu mooy sa, yow loolu mooy sa ndam. Te ñee nga xam ne ñu ngay jooy seen doom ba tey, te seen doom tax manifestation taxuloon jóg, dañoo génnoon ñu rey leen. Am na loo xam dafa ñaaw. Sénégal nag dafa mel ne dafa am ñu ñu wax léegi ñoo xam ne beneen xeet la bu dugg ci ñun, mu mel ne dañoo rot ci ñun li ñu yoroon dugal ci leneen. Respect suñu kenn. Kilifa day wax ñu commenté saaga la, wax la lu ñaaw. Waaye bàyyi leen tàgge yi ngeen di tàgge ñi nga xam ne deewaguñu, parce que àddina kenn du jiital nit ci pax te eggu ci. Ku mel ne Mansour Mbaye, yal na Yàlla gudd fan. Waaye nag loolu yépp nag yal na ko Yàlla prolongé la, prolongé ko mu dem doon gudd fan ci moom. Wala Yazim Mbaye, yal na Yàlla defal jàmm. Xalifa Amadou Mbaye Maodo, yaa baax, yaa tabe, yaa gën. Lii kenn waru ko woon sax yëkkati, parce que ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Ah, jël seen téléphone yi rek def ko concurrent télé yi. Lu ñu jox information ngeen tëpp yàkkamti génn, yàkkamti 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 meew ba nga xam ne dañ koy woyal mu doon soow te ñoragul. Loolu dafa ñaaw. Ah, ñuy wax ñu naan ay Hélène Françoise Gaye, xaw ma Hélène Françoise Ndiaye ak moo jël xaalis jox ko mu takk or ak Adji Sarr ne ci télé bi def make ba mu mel na jinne, ah, mel na kuy ñaawal ñi dee war a ñaawal sénégalais yi. Yow kay la nga waxoon ñu lay toog di xaar. Yow rek la ñuy xaar nag, sa tuflit ak sa xel mu tee, ñu xam ndax dëgg bi dina am. Fu dëgg bi fenkee ñu xam ne xëy na yaa ne moom ci dëgg. Waaye nekk ci internet bi di malastiku nag, yow dañ ñoo yeb. Waaye ñi la xam ne ñoo la takkal or ñoo ñu yeb. Internet bi il faut mu am police internet boo xam ne ku ci defatul naka suñu fekk la sa kër na la rap. Il faut donner l'exemple. C'est ça. Expert nag dafa ñëwoon pour wan ne course à la montre information nañ ko bàyyi. Yéen ñi nga xam ne yéenay tàgg ci rajo yi nag, bu ngeen ut association te xam ne am na ñu leen gën a gaaw 100 000 yoon. Gars yi xaar ñu tàggee rajo de ak tàggee yi 4 heures rek mi day dem. Déedéet, la temps ngay dugg réanimation nañ lay réanimer ci portable yi, man xam naa ci dara. Dañ Yàlla defal jàmm te dañu xoolaat xol yi te defal ko, te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Hadj Mansour Mbaye, yal na Yàlla guddal sa fan, may la fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Papa, yow dañ laa soxla parce que référence nga, repère nga. Hadj Mansour Mbaye dafa war a am ci télé bu nekk. Hadj Mansour Mbaye, télé yi dafa war a am kenn ku nekk koo xam ne référence ngay bubboo ci Hadj Mansour Mbaye, mel ni moom. Te nag moom ñëpp dañ ko xam nag ci diina goo xam ne l'islam la tëkku, waaye mu ngi fépp nag, fulla ak fayda. Lu tax parti, lu tax président bu ñëw ànd ak moom? Parce que moom dafa wane ne carrément socialiste la, fa la féetewu te nëbbu ko, waaye du si boru kenn. Moom doon moom Moussa wax ne ma ndeysaan sa dëgg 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 Massamba Kouthia na nga góorgóorlu, salaire animateur nag nekkul ci weer bu di ma nga ca mbedd ba. Sa yar ak sa teggin ak sa wax ju rafet da nit ñi di nawee. Te booy génn bés bu ne, booy génn jël sa grand bu set dugal ko sa oto, ndax xibaar day bettee te yëgle day bettee te rendez-vous day bettee, te nga am fulla ak fayda ci li ngay def te boole ñëpp. Bu la kenn mere, bul wax lu ñaaw, waaye bu dëgg ñu waxee rek wax ko ba ñëpp bég. Mansour Mbaye, yal na Yàlla guddal sa fan, ñu lay ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram.
Taalibe Cheikh baa ngi noonu, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waay.
Defal la jàmm.
Amiin.
May la fan bu gudd ak wér gu yaram, sàmm la, sàmm sa njaboot, réew mi soxla nañ la.
Amiin.
Mbuur dëkk ca Sébikotane, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Marina Mathiane nag ñoo ko madame Baro ci Ziguinchor, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Suñu yaay Yaaram Si nekk ca Mbaling, commune de Malicounda, yaayu Ami Diawa, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Elisabeth Biagui nekk ca Ziguinchor, di nekk ca Senelec Ziguinchor, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Malick Omar Bayal Sow, ñu naan ko Ngaari Lumbul, nekk ci dëkk bi nga xam ne nag mooy Lumbul Daari, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, di ko ñaanal tamit ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Waaye suñu soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina suñu baay yi, delluwaat di gërëm tamit baay Cheikh Baye Seynabou Fall, xalifa général bu Kossy, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram tamit, daal di ko fi yàggal lool mu ànd ak wér. Ajaratu Yaamu Ndaw Mbuup nekk ca Kaolack, Parcelles Assainies unité 1, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Mbokk yi, mburu bi de yokk nañ ko 200. Waaw, mburu bi de yokk nañ ko 200. Ñiy jaay mburu ñoo ne ñoom xoolal ministre de la commerce, ñoom ba ñuy jënd farine yi xooyalu ko, xooyalul dara. Ñoom mburu à partir de lundi day jar 200 francs kilo bi, amul ay 150, amul, mburu 200 francs, ñëpp ànd nañ ci. Ki nga xam ne moom mooy Boy Séeréer, pa bi nga xam ne mooy président association des consommateurs de mburu séeréer yi, nee na ñoom ñoo waxoon ne nangu nañu Haalpulaar yi nekk seen buur, waaye delluwaat nañu tey. Nañ dem seeti pa séeréer ci li nga xam ne mooy yokk mburu bi, nan la ko dundee.
Pa Séeréer gari, Pa Séeréer gari, ay Pa Séeréer gari, ay Pa Séeréer gari, Pa Séeréer gari, Pa Séeréer bëgg mburu, Pa Séeréer gari, Pa Séeréer bëgg mburu, Pa Séeréer gari, Pa Séeréer bëgg mburu, Pa Séeréer gari.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
O fogole seereer, maxey simna nuun, ku refna no gonum fo simangolum, mu refna rek soɓaama nuun maaga cooxa nuun bay bugo jasnoor a xid fa nuun ɓaato lay fa nuun.
Maa ngi am lu ma metti kat lool di ko wax tey.
Koor xami ale a jega xina torop ka ɗomuna xaye a ɓaata jeg ka ɗomuna xin xaro.
Bi Sénégal dooree Sénégal ba tey.
Ya Sénégal a refna Sénégal bo xaye.
Amul lu ma metti loo xam ne mun naa raw lii ma may waaj a wax.
Ale jege ka moƴuna ɗom ke te buga lay nene.
Xam nga bi fi Senghor nekkee ba tey, man Yàlla bàyyi na ma fi ba tey, ma nekk fi ba tey.
Depuis ya Senghor refna meen bo ndiiki, Roog a wasaan meen to ñoowaan fo in, ko a jega ka ɗomuna bata loola nene.
Bi Senghor toogee, kilo mburu bi mu ngi doon jar 12 dërëm.
Ye Senghor a moofna, mburu xarɓaxay fa ten mbaɗak a jaroogu.
Parce que Senghor séeréer la, te xam ne séeréer yi mburu dañ ko moolaañu suñu cosaan.
Nu anda ye Senghor seereer o, to o seereer ka bug mburu, kene fop a andaan na in.
Mu daa dee puus, Abdou Diouf daa dee ñëw am yërmande boobu ne comme que séeréer moo puus, jox ko moom tamit te njuufeen la. Mu ne moom du ci teg lu dul teg ci 3 dërëm, muy 15 dërëm, muy 75 francs kilo mburu bi.
Yete inoorna meen o Abdou Diouf ten moofu, to yete moofna ten tamit a anda ye seereer ka bug mburu, to ten Diouf a sime te xot mburu ne a fi'in xarɓaxay fa ɓetak, bo ndiiki teno a damooga teen a paax a paax.
Man sama juróom-ñaari doom yu jigéen yi, ku ci mel ne Ndeela, Ñilaan, Xemes, Diboor, Hawa, ñoom ñëpp ku nekk dama laa maye ci saaku mburu laa la maye, ndax bugg mburu rek, ndax ku ñëw di leen labat ma ne la fekkee am nga mburu nga may ñëw ma may la sama doom. Léegi nag bi Ablaye Wade toogee jël kilo mburu yóbbu ko ci 30.
Yaata ɓeema ke ale a cita ɓeema gu refna rek a jawango cit no saaku mburu, maxey sooga ga kene ale nak ye Laye Wade moofna bo ndiiki mburu ne ka fi'in 150 to ten kaaga feliran.
Man damay laaj ndax Macky Sall séeréer la. Man mënumaa gëm ne séeréer la, parce que bu fekkee Macky Sall wax dëgg Yàlla Fatick la juddu, Fatick la màggee, te Macky wax dëgg Yàlla mu nekk ak ay mbokku séeréeram di bàyyi ñuy jël kilo mburu bi di ko yóbbu 200, loolu mooy fogole tam na tim na xa ta refe gandin
O fogole seereer xene na loola o maak o Macky Sall, in way laamtang ndax o seereer refo, ndax wo ke wala gena Fatick ma o gen ma leŋ andeerna, ndax o seereer refo. Xene na loola anda kene a xeda o lool noon wiin we no mburu xot mburu jik wala ka way naxe a xupa kene a xupa ti wo o bo lool xa bo lool mburu jare lool wo tamit. Ay waay timi waay, ay waay.
Macky Sall de, Macky Sall de, Macky Sall, Macky Sall wax dëgg Yàlla Macky Sall liggéey yëpp ñoom Korom ak Fay ñoom ñëpp ànd nañu ne day fay li muy def ci Kilo mburu 200 bi, wax dëgg Yàlla, dañoo métti ba ci kanamu Yàlla. Man maa ngi nii tey, wax dëgg Yàlla.
Waaw, tiimi wo ba lool. Anda ye seereer ka ñofa jafe. Macky Sall ɗeeti ndeer fo Roog o dimle xene gay xene o maak o to ko nit no maak faaxee no ndeɓanong. Macky Sall wañi mbuur ne waay.
Joolaa yi ñu ngi may tooñ tey si suba naan ma yéen a ko def, ñun bu ñu amee diwtiir rek doy na ak ñankatang. Ñoom nee nañu seen yoon nekkul ci mburu ndax joolaa xamul mburu, te xam ngeen ni tukuleer yi xamuñu mburu. Ñun séeréer yi Yàlla moo ñu mooñaaleeg mburu ba pare.
Tooña ay fop tooña ay Roog, ay Roog Seen Roog wo o luli kiin te gar lay fa Macky Sall comme ten saɗe leŋ. Waaw, o tiimi wo tamit o lool no maak faaxee no ndeɓanong. E tiimi waay, e maam ba lool.
Maam boo jooyee ñu jooy.
Fu mu ne nii dañoo am gàcce ñaari yoon. Parce que démb sama xarit bi ñoom Ignace Coly ak ñoom Ablaye Mendy, ñoom ñett ñu ngi may tooñ naan ma monsieur Mendy.
Ga'a Adama Diédhiou, Bintou Diédhiou nu we dam xene a tooñan to nuun Joola ndef nu ware tooña in. Wo tiimi ba lool, mburu jaree lool, tiimi.
Man damay dekk, damay sumi sax, dootuma doon séeréer tey.
Ah, yaam xar?
Déedéet, dootuma doon séeréer.
Yaam xar?
Parce que mënuma nekk séeréer di jënd kilo mburu 200, mënuma ko, duma ko def. Kilo mburu bi 200.
Séeréer nekkatul xanaa jaamu tukulóor.
Déedéet, ku ma ko wax ma def la lu bon laa wax. Man ku ma wax ne séeréer.
Tukulóor jaamu séeréer.
Yéen a xam.
Jaamu séeréer.
Tukulóor jaamu séeréer.
Tukulóor jaamu séeréer.
Tukulóor jaamu séeréer.
Waaw, wo tiimi wo tamit ay waay ba lool.
Dinañ wàññi mburu mi. Maam bul jooy, dinañ wàññi mburu mi. Maam bul jooy, dinañ wàññi mburu mi. Maam bul jooy, dinañ wàññi jooy. Maam bul jooy, dinañ wàññi mburu mi. Maam bul jooy, dinañ wàññi.
Macky Sall ma yàgg te Macky Sall li nga nar a def ni métti na ma trop parce que kilo mburu bi nga yóbbu 200 francs, ñun séeréer yi xaw ma fu ñu jëm ak loolu. Képp koo xam ne yaa ngi séeréer, séeréer yëpp maa ngi leen di wax ne nañu génn ci askanu séeréer dem nekk ay joolaa. Parce que séeréer yi rey nañ leen ba ñu dee. Kilo mburu 200, kilo mburu 200, ay fu mu jëm.
Kay a Joola i ndef. Maam tiimi wo o ko ɗin no maak faaxee no ndeɓanong war lool yaam mburu ka o yafkel de.
Fene kam te tig na xam tum 200.
Ndaa bo lool 200 maye wala ay kilo mburu a jara nang cunni dik
ni mbaag ni faax na tat kilo mburu 200.
Waaw, tiimi rek bo lool ga'a Joola we nan waay fo Tukulóor.
Faax na joola kina tape ko no mburu.
Tiimi rek Macky Sall.
Macky Sall du benn séeréer, du benn tukulóor. Macky Sall kenn xamul lu mu doon. Man njaago la. Guèye ingénieur de son ñoo nekkoon tey nag ci réalisation bi, benn jëmm ñaari caméra, soxna Mariama Ndiaye, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Ñuy gërëm tamit tonton Pierre ci jàppale bi, waaye tamit delluwaat di jaale suñu xarit bi nga xam ne mooy Kara, nekk fi Kara Lébu, di comédien, yaayam bi génn àdduna, yal na ko Yàlla xarit ci àjjana gën a kawe. Suñu xarit bi nga xam ne nag artiste la ci Kouthia Show, am na lu ko metti lool, te ñun nag ñëpp ñu ngi ànd ak moom di ànd ak métit boobu nag. Moom ci boppam sax moo ñu gën a motivé ne mun ngeen continuer seen liggéey, man danaa féetew li nga xam ne nag moom mooy ca njaal ba toog xaar leen. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko xol bu mu ko muñee tamit, defal ko jàmm gu sax dàkk, ndax Kara wax dëgg Yàlla dara waru koo metti. Kara Lébu laa wax, Kara Lébu bi nekk ci ñun, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ bu muñee li nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen bi génn àdduna. Mbokk yi, ñu dem seeti Omar Reew. Débat bi ñuy wax ne tamxarit bi boo moytul est-ce que dana am wara du am, ndax tamxarit ak tabaski benn weer ci des, ndax nag yi war nañu commencé wàcc, ndax nit ñi dañu tal nag am déet, bu fekkee ne troisième vague bi dafa continuer, Omar Reew na la koy dundee? Ñu seeti Omar Reew ak Baye Fallou, yaay Fallou Macky Sall di Khady Gakou. Salaamaaleykum, na ngeen def? Tey sama yaram bi neexul de. Tey moom jikko yaru moomu dal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbokki xarit yi, dal leen ak jàmm ci seen biir émission bu mag bi. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, nee naa leen fii la lépp di leere. Téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo baaxoo di suivre émission bu mag bi, maa ngi fi nuyu kenn ku ci nekk. Waaye tey nag bu mu fi toogee, balaa may continuer, ma naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ki nga xamante ne bii mooy Kara nekk fii nga xamante ne bii mooy Kouthia Show, di ko jaale bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy yaayam jooju génn àdduna. Ne naan yàlla na àllaaxira di nof laayam, yàlla na réccu lu mu doon def ci àdduna ci barke borom bayratu or ba ca Medine, yàlla na ko suñu borom teeru ci àjjanay firdawsi ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi lay nuyu, soxna Khady.
Waaw, soxna Mati, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Sénégal, di nuyu àddina, di nuyu diaspora bi, di jiital ci nuyoo bi nag son excellence monsieur le président Macky Sall, di ci teg madame la première dame, madame Marème Faye Sall, di wax derrière chaque grand homme y a une grande dame. Waaw, ndax moo dooleel nag président. Maa ngi nuyu nag tey waa Yoff yëpp, di ko dalee Tongoor ba Jàmmalaay. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku dëkk Yoff rek maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziaraat bu baax soxna Thiaw Laay, ki nga xamante ne mooy soxna ci Ablaye Diouf Sarr, Thiaw Sène ak Alassane, di ko wax ni surtout Coumba Ndoye bi maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw soxna Mati, su ko defee ñu daal di doxal rek.
Omar Réew, nuyu askan wi lay seetaan.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi kalaat ñëpp, di leen nuyu. Bi ngeen nuyoo nit yi, ma nuyu bàyyi ma yi. Maa ngi nuyu nag yi, maa ngi nuyu kar yi, maa ngi nuyu ginaar yi ak gëléem yi nga xam ne ñoo tax ñu am teraanga. Ginnaaw Yàlla, yonent bi, jur yi daal ñoo tax ma doon li ma doon tey. Xam naa ne démb daal dama demoon ziyaare benn kilifa diine, mu ñaanal ma ne ma yàlla nga yaru. Xam naa ñaanam bi moo nangu, moo tax sama yaram bi neexul. Ndax ku juddu réew, màgg réew, dem ba nekk kilifa, doom yëpp réew, kamadi, ñàkk teggin, yooyu yëpp mooy commencé génn ci man. Mu mel ne daal yaru mooy commencé ñëw ci man. May nuyu suma président fan si club Saala Biige, ne ko bu yàggee lu yàggul lool dina ko tas club bi, parce que yaru daal mooy commencé feeñ ci man ak respecté doomu aadama. Ngeen baal ma ak ci lépp loo xam ne mus naa leen ko def mu nakkari leen. Dem dama dem ci sëriñ bu mag, mu ne ma di nga yaru, du yomb nag, waaye di nga yaru.
Alhamdulilah.
Way.
Jërëjëf Yàlla suñu borom bi la suñu borom namee soppi, loolu dañ ciy santaat Yàlla. Waaye Omar, ñu gis li nga xamante ne bi mooy troisième vague bi, ku nekk xam ne fi mu nekk dafa lëmbe li nga xamante ne bii mooy fii ci Sénégal. Yéen ngeen di préparer li nga xamante ne mooy Tamxarit, nan ngeen di def? Te dégg naa ci waxu nit ñi dañuy waaj a def couvre-feu. Bu ñu defee couvre-feu ak seeni nag, nan ngeen di def pour jaay? Ndax kon jàpp nañ ne li amoon ci Tabaski bi, xar yi ak bëy yeeg yooyu, nag yi dina mën a am ci Tamxarit bi, wala noo leen koy doxale boo leen demee ba xam ne tëj nañu, couvre-feu am na?
Duma tontu ci loolu.
Ah, ngay président des éleveurs.
Man lu ma tontu ci loolu, am naa droit ke.
Yaay Fall, ku nekk xam ne dañuy waaj li nga xamante ne bii ku ñëpp xel yëpp jàpp nañ ne couvre-feu dina amaat, te ñu ngi waajal li nga xamante ne bii mooy Tamxarit, te buñ tëjee dëkk bi, gàtt yi nga xamante ne daan na dugg, est-ce que dina mën a ñëwam déet? Ndax jàpp nañ ne daal ndawal Tamxarit dina am.
Soobee Yàlla lépp dina am. Président fi mu ne mooy li ma la wax rek, li ma la waxoon laa lay waxaat: lu ñor askanam rek moo ko ñor. Lu askan wi bëgg rek ci lay dox. Ndax moo fi toogal askan wi. Nañu waxante dëgg. Kon tëjaat bi moom, man aw ma yaakaar ni dina ko def. Mi ngi concerté wu nag ak ay ministre am, mi ngi concerté wu ak ñi mu war a waxal, mais gaw ma ni tëjaat dina am. Li muy def rek mooy gën a digle rek ne ñu respecté mesures barrières yi, takk masque yi, te utiliser gel alcogel yi. Loolu daal laa xam ni moom mi ngi ciy insister bu baax, di ñaan nag Sénégalais yi, peuple bi yëpp nañ ko def, ñu respecté li mu wax. Mais tëja couvre-feu moom gaw ma dina am, te Tamxarit bi incha Allah gàtt yeeg yëpp dina ñëw, nag yeeg ñëpp dina ñëw, dinañ ko tabaski ci jàmm ak salaam, dinañ ko Tamxarit ci jàmm ak salaam. Kii moom yére bi ëpp yi xanaa dafa àbb yére bi muy ñëw.
Omar, su ma bàyyee ñëpp invité la, su ma ñëwee bu ma la posé question doo wax.
Mu mel ne ku si biir.
Ngeen baal ma tey daal.
Kii toog ak moom si plateau sa wóorul.
Waaw, d'accord naa. Tey daal sama réewandi bi mooy génn sama yaram.
Amul lu ko dal. Ah.
Man daal ngeen baal ma daal, man tey daal man daal yëg naa ne daal am naa lu ma nag, am naa lu ma nag.
Ay waay, li Yàlla doon dëgg.
Am naa.
Ay waay, li Yàlla doon dëgg waay.
Sama réewande bi di génn moo ma nakkari. Sama réewande bii di génn moo ma nakkari, maa ngi mel ni ku ñu siiburu.
Yàlla doon dëgg. Yàlla doon dëgg.
Man daal lii xaw ma lan la, waaye billaay wallaay li ngeen laaj yëpp yëpp, man loolu ne intéressé wu ma. Réewande bi mooy génn.
Léegi mën naa poser benn question.
Ay na sëriñ bi mën na ñaan de.
Omar Réew.
Waaw.
Mën naa poser benn question. Yére bi nga sol, kan moo la ko abal?
Yére bi de maa ko ñawee nii rek, dama ko ñawoon, réewande laa ko tuddee woon, lépp dafay buubu.
La ilaha illallah.
Waaye man tey yaru bii di dugg sama yaram moo ma métti.
Santal Yàlla.
Comme dangaa sentir ne dangaa réewoon te yaa ngi yaru, ndax doo jóg kon plateau bi? Ndax man bi ma lay invité pour nga répondre samay question.
Kon baax na, maa ngi ñëw ñibbi.
Yow da nga war a sant Yàlla, ndax ku demoon ba réew nga dem ba sëriñ ñaanal la nga war a yaru, da ngaa war a sant Yàlla, sant sëriñ bi la ñaanal. Kooku ba sëriñ la?
Sëriñ bi daal fee la nekk. Def ma seetaan ci télé bi, mu ne ma mag du réew.
Dëgg la.
Mu ne ma daal yow danga ma nekk parce que yow sa tur bi Omar du ñëpp koy tudd. Turu kilifa bu mag nga yor, waroo ci teg réewande.
Dëgg dëgg.
Mu ne da ngay soppeeku jikko parce que xale yi dañu lay seetaan tem ñu yaakaar ne mag bu réew moo baax. Moo tax daal lii dafa mel ne daal luy may ñoddi, luy génn sama yaram daal.
Kooku De moo ko xamoon dinaa dem décorer ko.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Li muy def nii rek yëfu réewande la. Li muy def nii rek magum jëmm di ñoo naan damay réewande.
Wallaay yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ.
Non, tey nag dafa mel ni moom dafa indi.
Ban indi yaru?
Non, tey mbubu yaru gi la sol.
Dinaa la may ñaari nag, ndax gis naa ne daal yaru daal moo baax. Réccu naa.
Xam nga toogoon naa fii ne la yar lu mu la mayul du la ko xañ. Fa mel ne sama waa ji mooy woon dëgg.
Yàlla baax na daal. Yal na Yàlla defal jàmm.
Waaye yére bi de moom.
Ngeen tàllal loxo yi ma ñaanal leen.
Kan ñaan? Kan? Daa Yàlla tere ñaan moo ko ci àddina maa nga ñaanal soxna Mati man mii Yàlla tere.
Yéen woon ngeen jubóo di lu waral ma xam.
Ñaan nee na man daal ñu daal loxoy bu ñaan, Yàlla tere ñaan. Omar réew mooy ñaan mukk ci àddina, bëgguma li di jóge ci moom di ñëw ci man, mukk ci àddina.
Lii daal metti na ma daal, sama yaram baa ngi lampal yaram bi nu mu tànke réewande bi.
Mu ne wax nga dëgg de, ñaq bi génn nii.
Réewande bi mooy génn.
Oh.
Tey ñëpp laa nuyu, dem naa juma sax.
Ah.
Julli naa foofu, sarake naa yu bëri, réewande bi moo wàññeeku bu baax.
Ah, lii de yàlla na jëm kanam. Ay waay, li yàlla doon dëgg.
Lii daal damay
Ay waay, sëriñ bi ñaanal Omar réew, maa ngi lay sant di la gërëm.
Man maa ngi soog a ñam yaru. Ndekete yaru ni la baake. Ne Yàlla defal jàmm yéen ñëpp daal, ngeen baal ma ak nag ñi nga xam ne dañ ma soppoon ci sama réewande ñu Waaw, ñoo ñëpp nañu tuub daal, parce que yaru lu mu la mayul, réewande dina la ko kañ.
Genre saala bii gi.
Réew baaxul. Ndax Omar Seydina Umar lañ ma tuddee, kon man dama war yaru. Waaye lii ma nekkee nii, wallaay azim, dama métti lool ba billaay man damay soog a kelmal kelmati.
Kon xam nga ne yow yaroo gën réew.
Xam naa ko kay.
Ah, mi ngi noonu.
Billaay soppeeku naa. Man maa dem ba mel nii Déedéet, dama sangu garabu.
Gént. Omar, tey est-ce que dëggoo garabu jàmbur bi nga?
Yow kaay ma wax la lu tax man ma bëgg soo ma wootee. Tey mooy sama dernière émission ak yow. Parce que seetal keneen. Waaw, nga baal ma ak soxna si.
Da ngaa commencé yow.
Xam naa waruñu jokkante loko sax, waaye baal ma.
Wóorul de, corona kii.
Baal ma ak Jàmm.
Distance, respecté distance la ñu wax. Distance.
Waa kay.
Respecté distance la ñu wax.
Jigéen bu baax la.
Amul nuyoo.
Lépp lu ma la def fii, di fii ma def la ko, baal ma ak. Ndax nit ku yiw la. Lu ne def naa la ko. Doom pen naa la, def naa la lépp.
Tifli nga ko, ñan ko ci yére yi, lu ne def nga ko.
Maa ngi rëccu. Dama tëdd guddi ma gént loolu. Tanga dee.
Ay, naka jekk ma xam ne bii changé wa, naka jekk ma xam ne changé woo. Laa ilaha illallah. Bu ray kii, bu ray kii. Bàyyi kii yow.
Baa kii bi.
Bàyyi jàmm, bàyyi kii, bàyyi Bàyyi kii, bàyyi jàmm.
moo ma nekk.
Ay yow, bu rey kii. Da nga réew, da nga réew, da nga réew.
Lii moo ma nekk.